Jërë ngeen jëf mbokk internet yu ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal waaye si àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk. Tey ñu ngi toog ak le prince, le grand féticheur wala le prince du Nigéria, macha Allah. Nee naa leen bu ngeen ko gisee ci Medina TV, nekkul koo xam ne dañ koy présenté. Gis ngeen ko à chaque fois ak sortie yi nga xamante ne mi ngi koy def, muy yu ama am solo yoo xamante ne mi ngi koy wax jëmale ci réew mi, waaye rek pour lépp loo xamante ne njëriñ la ngeen mën koo jëriñoo. Su ko defee, balaa ñuy wéyal waxtaan bi, dañ koy bàyyi rek mu nuyoog internet yi, su ko defee ñu dugg. Prince, ñu ngi lay nuyu, amaan mbégte loolu ñëw jàkkaarloo ak yow.
Maa ngi nuyuwaat waa Sénégal yëpp, ku turam ak santam. Maa ngi nuyu sama sëriñ, sëriñ Aboukarim Mbacké, di nuyu sëriñ Mountakha, di nuyu Moriti yëpp, di nuyu waa Medina TV, di ñaanal leen jàmm, di nuyu sama staff yëpp, di nuyu talibe yëpp, ñu ma bañ ak ñu ma bëgg. Asalaamaaleykum waa àdduna.
Ayca, ginnaaw bi ñu la nuyoo Prince rek, dañuy door ci waxtaan wi, waaye tey dañ koy njëkkee ci li nga xamante ne rek moom mooy tolluwaay réew mi. Yaakaar naa ne bi ñu fi mujjee am na loo xam ne waxoon nga ñu ko. Gis nga réew mi fi mu toll ak yëngu-yëngu yi nga xamante ne am na, waaye ëllëgu li nga xamante ne moom mooy politique rek ak réewu Sénégal, ñu bàyyi la nga ñëwoon ñu ci.
Est-ce que yow xam nga bu ñëw ci politique Sénégal, damaa gis Sonko génne.
Ah.
Nekkaat candidat jëre réew bi.
Lan? Allahu akbar.
Damaa gis Sonko génne prison.
Ah.
Ero mu génne prison, mu bokk ci candidat yi. Nekk cinquième président de Sénégal.
Allahu akbar.
Damaa gis président Macky Sall baal. Génn ñu bu bëri. Bala élection am. Comme bonne nouvelle am na. Bu ñëw ci côté Sonko. Mais su loolu amee, politicien bu bëri tey ñoom dinaa rus ci réew bi. Ndax da nga nekk di xeex état, dangay xeex état, bëggu indi manifestation, bëggu indi loo xamante danaa yàq réew bi, andi yow xam nga ko bu eggee ci élection yow du musu am dara. Léegi ban jëri la? Waa Sonko, waa APR, ñeneen ak ñeneen laa yemal. Lu ñu bëgg mooy jàmm nekk ci réew bi. Mais ci lu ma gis depuis démb ci guddi, xaw ma ñaata ju léegi man woo yow di yow, est-ce que yow xam nga, xaw ma bari ki démb la, xaw ma man di yow, est-ce que yow xam nga Sonko mun na génn ci prison bi, bokk ci élection bi? Comme sénégalais ku nekk nekk teg te xaara. Sonko mun na génn bokk ci élection bi, jëre réew bi, incha Allah, bu dul yàgg dara.
Mi ngi noonu, yéen a ko déggandoo. Mais mbokku internet yi, comme ni ñu koy waxee saa su nekk, yaakaar naa ne lépp loo xamante ne mi ngi koy wax à travers Medina TV boobu ak léegi, yéen a ngi ciy teg seen bët. Mu nekk révélation bu doy waar boo xamante ne waxaat na ko, muy ci diggante Ousmane Sonko ak li nga xamante ne kon moom mooy élection yi war a am. Yéen a ko déggandoo, nee na lu génn lu mën a nekk la, bokk ci lu mën a nekk la ba jël réew mi. Yaakaar naa ne loolu kon dañ koy bàyyi rek ci suñu kanam. Waaye rek buñ ci jógee Prince itam, dañuy wax ci li nga xamante ne moom mooy xam-xam. Waaye tey dañ koy tijjee rek ak sëy yu tas yi nga xamante ne nemmeeku nañ ne fii ci suñu réew daf fee bëri lool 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 lool. Tey soo ñu doon wax lan nga xam lan moo mën a nekk ci source yooyu di tas sëy yu bëri yi, lan lay doon?
Est-ce que yow xam nga tey liggéey bu bëri day tas sëy? Déjà tey nga ñëw ci man di man pour defar yow ñaan pour waaji bi takk la. Seen wërsëg àndawu, seen biddéew àndawu. Ñen ñaari seen destinée àndawu. Waaji takk la. Su liggéey boobu tojee, sëy bi dinaa tas. Loolu c'est premier. Dafa am sëriñ bu bëri tey boo xamante dañoo di dañuy defar sëy, mais ñoom tas na ñaari yoon yoon yoon.
Ah.
Bien sûr. Ba sëriñ bu bëri bu fees ci internet tey boo xamante su jigéen dem ci ñoom, ñoom di ah dinaa defar pour sa sëy nekk tranquillement. Mais ñoom ci waa boppam ñoom fasi na, xaw ma ñoom moo fasi seen jabara 15 yoon ou bien seen jabara moo leen fasi. Bala nga defar nit bosam nekk tranquillement, nga defar sa boso ba pare pour mu nekk tranquillement. De troisièmement mooy encore jigéen bu bëri tey ñoom nangoo sëy, dangaa bëgg nekk ci nekk sëy, nga xalaatee jëkkër ànd far, c'est la même. Déedéet. Jigéen da nga wàcc sa bopp. Nga génn sa bopp ci xarit, xarit day yàq sëy.
Si yow am jëkkër tey, sa jëkkër tere yow xarit bay, ndax xarit day tere sëy, day yàq sëy. Sa xarit dinaa la xela di yow mo sa jëkkër kay dafa nay, yow du kay ma yóbbu yow fu mel nii, kay ma def yow nii, kay ma def yow naa. And mun na nekk sa xarit boobu bëggu sëy yow am bay ko. Mu bëgg pour yow am moom nekk di dox ci yoon de fonto. Mais tey comme yow am nga jëkkër, moom bëggu pour yow mel comme moom. Comme jigéen bu bëri tey dañu ko war a bàyyi xel, xam jigéen moo nekk ci suuf, góor bi moo nekk ci kaw. Nga respecté sa mariage. Gàtt tànk, gàtt làmmiñ. C'est pas fu yow dégg xew jàmbo nga sono góor Yàlla. Góor bu bëri soxla loo xamante dina ko sonal. Fu yow gis xew nga di dangay dem nga sono góor Yàlla di moom, ah, damaa war a jënd lii, damaa war a jënd laa. And góor bi dafa war a nekk di xalaatu location moom war a fay. And xale bu war a dem jàng. Loolu yëpp day yàq sëy. Gis nga sëy bu confiance xas manqué ci sëy bi, mariage bi dina tas. Ndax yow duutu def loo xamante tey dina dugg ci bëtu góor bi. And góor bu bëri encore dañoo baadoo. Jigéen boo xamante yow mënu ko yoro, dina def tout pour moom génn ci sëy bi. Est-ce que xam nga tey jigéen bu bëri dañuy dem ci sëy pour def liggéey pour seen sëy tas?
Dañuy dem ba sonn maanaam.
Dañoo dem ba sonn ou bien dañoo dem ñoom nobbutu seen jëkkër. Ñoom gis keneen ñoom nobb. Mais ñoom xam na ñoom mënu nekk ci nekk sëy bi de njaalo. Ñoom dem tas seen sëy pour kooku mun na leen tàkk. And su ñoom tas seen sëy encore dugg ci boobu encore c'est la même.
Est-ce que loolu mës nga ko dund? Jigéen mës na nekk ci sëyam ba doyal ne la dama bëgg nga dëddale ma ak sama jëkkër.
Waaw.
Mu bàyyi ma.
Waaw, loolu kay si yow nekk féticheur kay, yow xam nga liggéey bu mën noonu da nga ko jot tuuta tuuta tuuta. Façon liggéey bu nekk de dama koy xam, dama koy gis fii. Xanaa bu man bëggu liggéeyal. Xanaa bu man bëggu liggéey, nit dina ñëw léegi di gis nga sama wujju bu dama bëgg nga liggéey ko ba mu dof.
Ah.
Xanaa bu yow bëggu liggéeyal. Ndax ku nekk xam na bu ñëw ci baatim, Nigéria moo yoro premier ci Afrique yépp. Ci baatim fétiche, xam-xam bu ñuul. Nigéria xamoo Alxuraan, lu ñu xam mooy xam-xam bu ñuul. Mais ci anglais dañu ci français en anglais dañu koy woo fétiche. Mais c'est que tey Sénégal ñoom xamoo différence avec fétiche and franc-maçon. Franc-maçon mooy ñu sacrifier nit pour am alal. Mais fétiche mooy loo xamante dinaa la aar. Ku man aar ci fétiche dina am jàmm salaam. Voilà, loolu moo ci am.
Ndax fii nii ci réew mi itam des fois nit ñi dinañ la bëgg a dugal ci mbirum sacrifice boobu, comme sacrifice humain, nit ñoo ne la dama bëgg am xaalis, ndax mën nga ma defaral, wala ñu proposer la genre yooyu?
Waaw, dafa am beneen xale yi boo xamante dañuy woo ci sama téléphone tout le temps di man sëñ bi damaa bëgg am xaalis par force, si c'est possible nga jëre sama góor ou bien jëre sama baara loko ou bien nga jëre sama yaay. Man di moom Dinaa wax moom non non, loolu jaroo ko kay man sa bopp moo gën.
Allahu akbar.
Su ma wax ñoom bu fini man bloqué ñoom. Dañu may woo tout le temps, xale bu bëgg teg par force, ñoom nangu liggéeyal, da nga nekk ci kaw laar da naroo ba midi. Nga bëgg am xaalis, foo ko teg?
Am ñoo xam ne da leen di jaral ñu ne la ñu joxe seen yaay.
Waaye yow loolu bëri na fii. Xanaa yow xamoo xale bu bëri tey yow gis dañoo dof. Di romb ci tali. Soru yëri sax nga xalaate dañu koo liggéey, kenn liggéeyoo ko. Dafa dem pour def liggéey bu bon, affaire bu routine. Parce que lu am dem am na arrêt. Loolu moo ci am. Xaw ma seen làkk bi lu mu wax, lu am aller amee am na retour. Ou bien voilà, di leen jàngal ma olof bi waaye pour mu gën a neex.
Ayca, am na solo, waaye itam am na loo xam ne itam bëggoon naa rek nga indil ma ci ay leeral. D'habitude gis nañ ñu bëri dañuy faral ne dañ koy defar, genre mën naa defaral loo xam ne doo dugg ci kaso. Am na gàllaaj yoo xam ne boo ko yoree mën nga dem fu la neex, mën nga yor lu la neex, yaa ngi en sécurité. Ndax loolu lu am la tey, gàllaaj boo xamante ne mën na la muccaloo ci police?
Galaaj dafa am, baatim dafa am. Galaaj boo xamante dinaa la musal ci pour bañ a dugg kaso dafa am. Mais c'est pas tout le monde moom mun na ko def, parce que dafa am sëriñ tey boo xamante dañoo am galaaj bu di la def boo xamante yow mënu dugg kaso, mais ñoom dem na kaso ci année bi ba yàgg. Galaaj dafa am galaaj léegi ba béjjët boo xamante su ma la ko jokkee nga def ko ci sa pochette, dangay def business ou bien da ngaa yoro loo xamante yow bëggu pour waa aéroport bi gis ko. Da ngaa yoro somme boo xamante parce que su yaay voyage yi ñoom dinaa di ay $300 kese yow mu nga yoro. Da ngaa yoro lu ëpp loolu ci sa pochette, yow bëggu kenn xooro sa bagage ou bien GP yi. Dafa am bagage yi boo xamante su man jokko ñoom téye ko, kenn du lu xooru seen bagage.
Ah.
Man su man jugee May su man jugee Nigéria indi bagage, dafa am bagage liquide yi boo xamante mënu dugg ci avion bi. Mais bagage bu nekk dina ko dugg ci avion. Mais kenn du xoro sama sac. Kenn du xoro sama bagage ba man jugee Nigéria ba eggee fii. Est-ce que yaay comprend? Lu mel nii dama koy téye ci loko dugg avion bi. Mais dañu koy tere pour yow bañ a jëre ko jam nit. Mais li baatim bu diis la. Dafa am góor Yàlla tey boo xamante tey nit jong la nga bëgg sëy avec sa jabara, nit jong la di yow du sëy, sa affaire du jug. Su ma njërali doo ko ci sa ngóoru, sa ngóoru dina takkoo pa force.
Ah, maanaam ki ñu takk xala.
Voilà, su ma la ko frappé lii ci sa ngóor bi mu takkoo.
Kon lii efficace na de.
Non, lii am na ñu man jokko na ko comme protection, ñoom yor ko ci réew bi. Adoka nit yónnee yow kot yaay dawal. Xam nga su ñoom yónnee yow kot yaay dawal, mu nga jékki-jékki nga def comme ku naraw. Bala nga xam ci dara accidenté la. Dafa bëri ci réew bi. Loolu mooy iñaan bi, eñi ñatti eñeñe ñaaña iñaa bu xew ci Sénégal tey. Voilà, loolu moo ci am.
Ayca.
Galaaj police am na.
Galaaj police am na bu wér bu wóor, ku ko mën nee naa leen ak ku koy jéem duñu benn, te balaa ngeen koy xam ngeen ñëw seet le grand féticheur.
Mais ci fétiche
Waaw, ci fétiche la koy defee, mi ngi noonu, ragal du ko wax. Waaye Prince rek maa ngi lay dégg léegi ngay wax li nga xamante ne moom mooy protection, foofu la ñuy des. Naka la nit mën a ban protection la nit mën a def pour am sécurité garantie?
Loolu mooy samp.
Mooy samp.
Da nga samp nit. Nga samp nit, blende yaram bi. Si yow samp ko bu fi ni nga may ko sangaatam. Après nga taaloo ko, dafa am loo xamante lu génne saxara. Si yow taaloo ko bu fi ni nga ubbi ko bunt bi, jinne yi dem seen liggéeyal. Kenn mënu la liggéey ci ngelaw jàpp la. Kenn mënu la liggéey ci guddi jàpp la. Kenn mënu la liggéey ci bëccëg jàpp la. Mais dafa am ñoo xamante tey dañoo préfère pour sango seen bopp kese, fàtte seen njaboot. Su nit liggéey yow mënu la jàpp, mu Jaara ci sa doom yi. Comme si yaay aara sa bopp nga aalaale sa doom yi. Moo gën a am solo. Ndax ginaar bu mag bu am doom, ego ou bien jaana jàpp ginaar bi, doom yi kam moo war a ko yoro? Kenn mënu ko yoro di. Comme ku aaru boppam tey mu aaru doom yi. Samp dafa am. Ande samp ñun xam-xam bu ñuul. Ci samp laa gën a mën. Parce que may nit protection, loolu dama ko mën bu baax. Ndax sëriñ bu bon yi tey dañoo bëri ci réew bi. Ba ñu am na ñoo xamante ne tey may ñoom joko ñoom 10 000 francs. Ñoom xam na 10 000 francs yooyu yoro ak ñoom du bëgg pour nga ñibbiyaale avec sa xaalis bi. Sandi ma sama wujo bi kot, ñoom dina ko def fat fat. Yow dama suur ko ci place am. Imagine ko tey nga dem abbu xaalis ba pare feese place. Nga xëy ba matin ba guddi kenn du di salaamaaleykum loo jaay. Loolu ay liggéey bu bon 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 bon. Dafa am beneen jour beneen ndaw si woote di dañoo jëre yàpp defar ko ci plat. Man di moom yàpp dañu ko togg bi dafa ñor, moom di ah yàpp bu ñor la de, man di moom indil ma ko man togg ko lekk. Ndax dama war a dem jënd yàpp. Loolu moo ci am. Dafa am encore, est-ce que yow xam nga tey sëriñ bu bëri tey dañoo jëre portefeuille magique di nax ñi ñi. Di portefeuille magique am na, portefeuille magique existé wu.
Amul kon.
Amu. Ndax tey su ma mun na di yow tey man dinaa la defar valise nga am 10 milliards, comme dinaa defar sama bopp man am 150 milliards. Ñëw nga sama kër may dëkk ci location. Man di yow dinaa defar yow léegi nga am avion. Dangaa war a laaj ma sa avion fu mu gaare. Bala man defar yow nga am, man dama kam moo bëggu nekk président suba? Kam moo bëggu nekk président? Kam moo bëggu toog ci kaw donkaasi gi? Nga dem ci sëriñ, sëriñ bi di yow da nga toog ci kaw donkaasi gi. Comme sëriñ bi wax naa la nga dem tëdd dina raw donkaasi gi boobu yow du ko musu toog. Yaa koy liggéeyal ba mu ñëw.
Ayca.
Voilà, loolu moo ci am.
Protection laa doon wax, nga ne ma samp.
Samp.
Waaye damaa Damaa dégg sangat, foofu laay ñëw.
Dafa am samp en sangaat. Gis nga sama jaaro bi. Ay waay. Sama jaaro bi. Puissance moom am na 90%.
Ah.
Sangaat bi am 10%, loolu moo ko moto 100%.
Jaaro bi puissance 90%.
90% moom am.
Sangat bi di
Parce que dama koy togg 14 jours. Avec deret lu bëri. Naat, ginaar olof, Ande pigeon, andi ñeneen bagage, may ko dugg ci biir. 14 jours moom dinaa nekk ci biir. May ko dolli bu nekk. Ku la sandi liggéey du egsi.
Ah.
Si yow takk sama gaalaaji, nit yi sandi yow liggéey, liggéey bi ñëw ñëwaate ci man. Nga xam gaalaaji bi doxoo. Ndax lan moo takk ñoom di protection mooy dangaa takk gaalaaji ci sa ndigg ou bien ci sa yaram. Nit yi sandi yow liggéey ou bien nga romb liggéey jàmbu, dara du la dal, nga xam protection am nga ci yow. Mais si yow takk tey nga yow jëre guro bi, guro bi nga xam protection la, nga tee ko ci sa loko, nga romb nii sa loko néew yi, nga xam lii doxu. Sandi ko. Sëriñ bu bëri tey bu di dañooy faju ndigg, seen ndigg day metti chaque jour. Bala nga faju ndigg jàmb, faju sa booso ba pare. Nga di saabu mënu fóotu boppam, saabu day fóotu boppam. Bala man defar yow, dinaa defar sama bopp ba pare, sango. Essayer ko xam est-ce que bayre bi may lay jokko, est-ce que baax na. Loolu mooy mbiri bi.
Jaaro bi ñëpp a ko mën a am, góor ak jigéen, xale ak Ah, dafa am différence.
Dafa am bu góor, dafa am bu jigéen. Voilà. Dafa am gaalaaje pour xale yi. Dafa am gaalaaje pour rab. Pour protection pour jigéen boo xamante mënu am doom. Nga ñëw man Toogoro la garab bu diis pour koo xamante premier dafa am ñoo xamante dañoo am fibron.
Bëggoon naa ñu ñëw foofu.
Yaay am perte bu bëri. Sa règle day saf. Normalement règle waroo passer 5 jours. Original yi.
Normal.
Mais dafa am jigéen yi boo xamante seen règle day moto ba 2 semaines du jeex. Loolu mooy loo xamante première su loolu di am pour nga am ëmb, am doom dina difficile. Dafa am espace. Gis nga tey dafa am lu mel nii, luy mooy biiri jigéen. Su mu amee espace nii, bu góor bi joué, espace bi fu moom war a dugg di saclé pour ëmb bu nekk fii am espace, su moom dugg ba eggee ci rond point bi mu tuur. Loolu moo jigéen bi di am yaram. Mais du musu ëmb. Il faut espace bi tëj. Tak espace bi tëju, du musu am doom. Fibron dafa am fibron bu góor am bu jigéen. Hôpital mënu ko faju. Si yow dem hôpital, ñoom di il faut def opération. Gis nga fibron, si ay def opération bu def injection bi mu ñëw côté fii ñoo lakkatu. Xam nga fii kenn mënu ko ubbi pour opérer. Su moom ñoo fii comme lakkatu, kenn mënu ko gis. Ñoom ñoo suñu hôpital, su ñoom wëree bu fini, ñoom gisoo dara. Ñoom di yow ñoom dindi na ko. Parce que ñoom mënu la wax ñoom gisoo ko. Ndax ñoom encaissé na sa xaalis ba pare.
D'accord.
Comme garabu olof kese moo mun na ko faju. Sa tànk néew yi, nga dem ci hôpital, hôpital mënu faju tànk néew yi. Dafa am côte boo xamante tey jaraw nga dem ci hôpital nekk di ko faju. Si yow dem ci hôpital, ñoom di ah da ngaa am suuga lu bëri, fo dagg tànk bi. Nga xam loolu jaraw nga dema faju ko ci olof ba pare. Nga xam est-ce que loolu dina dañu bien du deñ. Nga dem sa tànk njëkk génni àdduna bala nga génni àdduna. Am na ñoo xamante tey seen tànk génn na àdduna, seen lokk génn na àdduna ak ñoom miy dund. Loolu du dund bu bon, loolu dund bu bon la. Tey encore, est-ce que yow xam nga lu gën a ñeme? Mooy nga nekk pauvre génne àdduna. Si yow nekk pauvre génne àdduna, da nga dem safara.
Ndax lan?
Voilà. Gis nga góor ya dangaa waroo liggéeyal am sa xaalis. Gis nga àdduna fii la. Safara fii la. Dund bi yaay dund nii bala nga gis mburu 100 francs, da nga def lii bala nga gis ko tak yow ñaanoo la yaay ci safara. Mais gis nga àdduna bi mooy par exemple tey oto bi romb, nga di non oto bi bëgg na ko, nga dem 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 oto bi ñaata ñoom wax, nga jëkkati sa xaalis fay. Nga dugg ci bo oto bi, nga taalo sa climatisé. Yaay ci àdduna bi. Yaay comprend? Comme tey am na ñoo xamante xanaa yoo xamoo ku dee tey jugement moom commencé na. Loolu moo tax ñoom di Yàlla dinaa ñëwaat, ñëwaate woo fii de. Yàlla ñëwaate woo. Loolu moo tax tubaab yi ëpp ñun africain intelligence. Si yow wax àdduna comme tubaab yi moo nekk ci àdduna, ñun Afrique ñu ci safara. Ndax seen dund foofu an seen suñu dund bokku. Loolu moo tax tubaab yi lu ñoom mi def mooy formation. Ñun di liggéeyante de sandikoot. Ku bëggu dem nga di moom demoo. Yow bëggu diw dem nga di diw du dem. Su ma la gisee dinaa la sandi lu bon boo xamante kenn mënu ko dindi. Loolu moo ci am, wasalaam.
Ayca, benn itam phénomène tamit gis nañ ko, Prince, dañ ciy ñëw muy phénomène u seet. Comme ni ñu koy def, seet bëri na façon, waaye des fois da ngay gis ñoo xamante ne dañuy toog ci télé, nit woote ñu ne la mën nañ la seetal. Man dama bëgg a xam ndax nit tey Buy seetlu dafa war a seet en privé wala en public?
Xanaa yow xamoo tey dangaa di dama bëri sutura. Nit nekk toog ci télé nga di moom pour seetale yow à direct. À direct boo xamante presque 1000 personnes mii koo seetaan. Nekk di dégg sa vidéo, di dégg sa lii, di dégg sa la. Xanaa yow dangaa dof. Seet mooy affaire privée. Woote diw, damaa bëgg nga seetal ma. Yow kese yaa fi nekk moom di waaw. Yoona ma sa tuuru an sa santé, tuuru sa ñaari waajur, foofu sa vidéo commencé. Nga di man sa papa gaañu na, man di moom sama yoon nekk ci, yoona ma tuuram parce que jour moom yow juddu, imam bi tufli sa tuuru, sa baay moo wax imam bi tuur yow bëggu moom bëggu pour nga santé. Comme avant moom gaañu, jour boobu sa vidéo, parce que jour ñoom tufli sa tuuru ci sa nopp, jour boobu sa vidéo commencé ci àdduna. Comme ku nekk di seet à direct, nga di yaay seet ci télé ba sëriñ ku ne nga di tey yow sëriñ nga nekk di seet à direct di wax nit yi jërë civil, xawma civil lii, jërë lii, jërë lii, yow yaa lii, yow Yàlla. Gis nga loolu yaay gis loolu yëpp ay faux la. Ndax waaw, parce que nit ñu bu bëri tey dañoo am ñoo xamante dañuy liggéey ci ñoom. Su ñoom dem ci télé, ñoom di diw maa ngi dem ci télé woote wax ma pour ma seetal la. Su moom woote mu wax yëpp di moom yow yaa def li, yow yaa def la, sa tuuru lii la, moom xam na ko bu baax. Moom moo ko dafay liggéey ci moom.
Kon affaire yi daa am complot.
Dafa am complot an fen. Nga xalaat, mais ñoom du xalaat seen premier jour ci seen bàmmeel.
Mais pour man yenn sëriñ yi sax dañuy mën bëgg a wan ne Sénégal dañoo won mën.
Il y a une différence avec sëriñ ak kirin.
Këriñ menn mi ñuy boyal.
Waaw. Gis nga sëriñ mooy koo xamante affaire yëpp ci sutura la. Mënuma faju nit tey man di man génn ci télé di man maa faju diw. Mënuma nekk léegi ñu man faju na su man commencé di ko dugg ci internet bi ou bien man woo site internet di kaay xool fu may faju nit. Dafa am loo xamante su yow gis fu may faju nit da nga ragal yow boo xamante da ngay seetaan. Comme lu bëri tey du ma ko def, gis nga seet yooyu de ay fen la an tappale kese. Yow xam nga yow bu sëriñ boo xamante da ngay du nga da ngay fen, yow sa amu protection ci sa bopp. Nga di da nga mun na faju koo faju bala nga faju nit nga faju sa bopp ba pare. Loolu moo ci am.
Ayca, am na solo. Balaa ñuy jeexal itam dinañ wax ci li nga xamante ne moom mooy rab. Man dama bëgg a xam ndax rab lu am la. Rab am na carrément, loolu laa bëgg a xam.
Rab am na, jinne am na. Rab ñaari affaire yi moom yàq ci vie nit, wërsëg am mariage. Jinne moo am chance pour yàqal nit, pour daanu nit crise. Ou bien par exemple tey da ngaa toog ci salle bi, jinne de romb ngelawam, si yow amu protection, su ngelaw bi kese laara yow sa da nga jëkk nga def nii.
Ah, d'accord.
Yaay comprendre bala nga xam ci dara nga sa bopp mi metti. Loolu moo tax ñoom di ay timis yi dara baaxu ci. Ay timis yi dugg ci biir timis yi, non, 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 lu yow yoroo ci protection timis yi mënoo yow tous. Ku nekk dafa war a wute gaalaaj.
Maanaam su ma la déggee, ñi nga xamante ni dañuy crise, loolu rab moo koy def.
Non, non, Loolu jinne la.
jinne moo koy def. Mais sëriñ yi nga xamante ne nag ku crise dañ naan dañuy faj rab, indi ñu crise ñoo xam ne dañuy daanu naan ñoo leen faj ba ñu wér.
Est-ce que yow xam nga sëriñ bu bëri tey dañoo nekk ci réew bi di fen rek?
Ah.
Di dañooy faj kajaat. Est-ce que yow xam nga sëriñ mënoo faj kajaat? Kajaat liggéey hôpital la. Mais sëriñ bu bëri tey dañoo dëgër fit di dañooy faj kajaat. Da nga gis sëriñ sax moom di day faj tension. Loolu moo xew ci réew bi. Liggéey hôpital kenn mënu ko faju. Liggéey hôpital, hôpital kese moom mën na ko faju. Liggéey sëriñ hôpital mënu ko faju. Loolu laa teg sëriñ boo xamante biiram day metti, moom di moom dinaa faju ku biiram di metti, xanaa moom mënu faju boppam ba pare. Bala man di man dinaa la may protection pour kenn man bañ a mënu yow dara, dinaa may sama bopp protection ba pare. Blende sama bopp ba pare, xoor essayer ko. Su man di yow tey, su man doo yow pistolet bi du dugg ci yow. Dinaa njëkk jënd béy, liggéey ko bu fi ni jërë gaalaaj bi takk béy bi. Doo ko pistolet bi ba pare essayer ko xam.
Ndax bëy bi dina dee wala?
Voilà. Man essayer ko ci béy bi day yow, man jërë gaalaaj bi encore takk ko ci sama loko nii. Essayer ko ci man sama loko xam est-ce que dinaa dugg. Bala man essayer ko ci nit.
Ragal du ko def.
Est-ce que yaay comprendre?
Ku mënul du def loolu.
Ñoom di damaa mun li, damaa mun lii pour am client. Sëriñ si ndaw si boo xamante dañoo bu bees ci réew bi bëggu teg xalaati liggéey sëriñ noonu la liggéey sëriñ yow sa njaboote dina nekk dina raw yow yaa yow du na raw. Woo ero yow woo ma ci téléphone, man maa jëre sama téléphone. Xor Yow munu woo ma ba 2 heures du matin, heure yow woo ma, dinaa jëre sama appel. Def ma mbiri secrétaire, man am na secrétaire, mais kenn di wuy sama appel. Su ma gis appel manqué, dinaa la rappeler. Loolu moo ci am. Anda amu client tay boo xamante moom dinaa di woon a Prince, jotuma ko. Voilà.
Ayca, waxtu wi xoj nañu, su ko defee dañ lay bàyyi Prince nga tàggoo, ñu yëkkati jotaay bi ba beneen yoon rek, incha Allah.
May nuyuwaat waa Sénégal yëpp, di wax jàmm nekk ci réew bi, di ñaan président Macky Sall pour jàpp si génni Sonko ci prison bi, pour sama vision bi man gis mu antu. Ndax man gis na Sénégalais yi di jubilé, di jubilé. Dëkk bi sedd buy.
Alhamdulilah.
Ku nekk kontaan. Mais beneen politicien boo xamante xaw na màgg tuuti de, bu waaj a génne àdduna mi ci yoon bi.
Ah.
Bu du yàgg dara, góoru la de.
Benn politicien.
Boo xamante xaw na màgg, mi ci yoon pour génne àdduna. Temps bi mot na.
Ayca.
Njabootam prépare rek.
Ayca.
Déj bi du yàgg dara ñeen dégg ko.
Mi ngi noonu, yéen a ko déggandoo loolu, révélation yoo xam ne kon Prince moo ko def. Waaye mbokk yi, balaa ñuy jeexal, dañuy wax ne dee leen abonné, partager, like, waaye bu leen fàtte di passer seen commentaire ci vidéo yi nga xamante ne ñu ngi koy dugal. Lépp loo xamante ne rek seen xalaat la wala seen gis-gis ci vidéo yi nga xamante ne ñu ngi koy dugal, n'hésitez pas ngeen yónnee ñu benn commentaire. Su ko defee rek dinañ ko lire, ñëwaat ci ak yéen. D'ici là, way leen di topp Médina TV ci ay programme am. Jaa ngeen jëf.